Cheikh Ahmadou Bamba Seye, borom kurus gi te xam-xamam màcc lool ci wàllum ñaan ak paj, moo ñëwaat ngir saafaraal seeni jafe-jafe. Da nga amee rab wala ñu jàppale ci liggéey, say buntu tëju. Soo ñëwee ci Cheikh Ahmadou Bamba Seye, mu dindil la ko ci lu gaaw. Da nga di jigéen te woo am doom, moo ci gaaw. Soo amee ay jafe-jafe ci wàllum këyit te bëgg a liggéey, mani la ñëwal fii mu sàkkul la ay ñaan. Da nga ne ci ay njongante wala nga soxla sax lii di wàllum nguur, mën na la ci indil ay pexe. Dama yemul foofu de, lépp lu jëm ci ay xeetu jàngoro ba mu des li nga xamante ni moo di diabète ak tension. Soo ko bëggee jot nag, da ngay contact numéro bi 77 585 69 15. Cheikh Ahmadou Bamba Seye, borom kurus gi, la solution.
Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, dóor na. Diop dóor na. Mor a ngi dóor.
Mu bëree nii, mu bëree.
Mor a ngi dóor ci suuf.
Waaw.
Da koy dóor mu daanu.
Waaw.
Attention, KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey, Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca Arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye Production.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral daatu Moussa Chidine Moussa Daat, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Tey da ñu ngi fii si école de lutte Balla Gaye, fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy Dougar, gannaaw ba mu war a bëree ci combat le 28 décembre ci diggante moom ak ki nga xamante ne moom mooy Ousse Garga. Gannaaw bañ ko jëlee, dañ koy bàyyi mbokk internet yi mu nuyoo mbokk internet yi koy seetaan. Ñu ngi lay ziar.
Waaw Fama Dia, maa ngi lay fay, di nuyu la, di la nuyu, di nuyu ñi ñuy seetaan, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko ñaanal suñu bopp, di ko ñaanal suñu adversaire, di nuyu waa école Balla Gaye yëpp, di sàkkuwaat ñaan ci samay coach bu baax a baax, di leen baal war àq bu baax a baax, di ñaanal sama adversaire Ousse Garga, Yàlla may ko jàmm ak wér ba bis ba. Di nuyu Sénégal yëpp, Fatma Dia.
Nga jëm ci journée boo xamante ni Ouzin moom moo ko tëgg, mu nekk combat boo xamante ni nag ki ngay bëreel dafa ës jóge ci ndam lu leer la leer leer. Dougar, gannaaw ba nga jógee ci ki nga xamante ni moom mooy Boy Balde, lan moo la dugal ci moom?
Waaw, xam nga man dama dajji sama buntu Pikine, kenn dawul génn. Moo tax man xaa ma dem dajji bu parcelle bi, xam naa moo ko dajjee keneen kenn dina daw génn foofu. Loolu moo ñu boole.
Loolu moo leen boole.
Waaw.
Mais ki ngay bëreel, est-ce que xam nga ko?
Ousse Garga, Ousse de li mu wax nag dégg naa ko, mais xamuma ko, mais moom yaakaar naa moom moo ma umpale, moo tax muy wax lool. Non, moom bu ma xamoon, non, du wax li muy wax nii Fatma Dia.
Dégg naa ko moom mu ne combat bi fi mu taxawee mooy géej la, da ngeen di bëre, moom mu bëre daan ñëpp, yow nga bëre daan ñëpp. Nee na yow yaa woo promoteur bi pour mu tëgg combat bi.
Non, man woo ma promoteur bi, man dañoo waxtaan, dañoo daje géej, mu reñe ma reñe, gars yi nañu bëre leen, man leen non, garaaw nañ bàyyi, xëy na dinañ daje feneen. Ñu xëy, Yàlla def lu Yàlla mi dara tewul, promoteur bi woo ma ne ma ay nit woo nañ ma ne ma sa combat ak diw, seetaan nañ leen géej, mais dafa war a taxaw. Ma ne ko amul problème, ci moom la tax dese combat bi. Li ko yéex a taxawal nii sax ci moom la, mais bu ci pare woon bëre nañ ko ba fàtte ko. Moom moo nekkoon, xam nga rek, di virer gauche à droite, xam nga loo ñemee ak liñ la digal moom bokkul. Moom xam naa dañ koo digal moo tax, mais du ñemeem la mu jëlee, Fatma Dia.
Yéen ñaar da ngeen a laale woon wala laale woon?
Non, laale wuñ, jotu ñoo laale. Gars yi ñoo ne lii du combat wu géej gi, dañ ko yóbbu ci arène nationale bi. Man leen tamit buñ ko fa yóbboo, xam nga rek moom, xam nga yaa ma gën a xam, day daw, du taxaw dëggal boppam. Gars yi na ma non, bu boobaa dina dëggal boppam, moom neen dina dëggal boppam. Kay xaar le 28 ba xam dina dëggal boppam, Fatma Dia.
Mais moom nee na xam nga ko bu baax, xam nga ko bu baax ci lan la?
Ah, xëy na moom moo ma war a xam bu baax, parce que ñëw naa mbapat ko ñoom ay yooni yooni yoon, kon moom war na maa xam bu baax. Am na histoire bu mu am seen koñ, moom xam na nu mu demee, mënoon na kaa leeral. Waaw.
Affaire bi nu mu demee, parce que moom day wax di junj rek.
Ah non, xam nga junj nit ki suñ ko defee loo xam ni xam nga ni lii du yoon. Yow mi ci tombé da xam nga ni lii du yoon te sa dëkk la. Mais après junj rek nga ci mun a am.
Mais lan nga ko def?
Non, def moo ko du woon maak moom sax, maak ñeneen la ñu nekk biir parcelle. Xam nga loolu moo tax, mais moom Non, du doon dër bi sax, mbapat la woon, coow mbapat.
woon quoi.
Après ñoom à la fin xam nañ li ci biir, moo tax suñuy wax duñ nangoo wax wax ji à 100 %, dañ koy. Non, du maak moom sax, maak Franc ñoo daje woon.
Ah, yaa Franc yéen daje woon?
Waaw, ñoo daje woon. Affaire yi xaw a am ay yu xam nga rek, non, yu ñu def seen biir koñ. Xam nga nit boobu mënoo koo fekk ci dëkkam te xam nga doon yow kese ak xam nga man Fama Dia li sam borom mooy tàmm di dem mbapat di bëre ji di yóbbu ay nit. Man dama doon dem man dong ak xale bu may toogal ci mukaay. Moo tax histoire yu bëri ma koy am ci mbapat, après damay mujjee naxarlu, mais damay xam ne lii man maa ko teg sama bopp. Parce que au fur boobu jamono boobu soo yóbbu ay nit mbapat di am coow, su fekkee sportif nga doo bëgg nit ñi dem si ay tournoi, xam nga après ay histoire di am ay débordement, ñu ko mbapat di toj ak yooyu, loolu rek moom na indil problème yooyu noonu.
Mais techniquement ci cadre bëre yéen ñaar, Dégg naa ko mu ne bëre moo la dàq bëre ne fuuf moo la mën moo la ëpp doole, te loolu nan nga koy dégg?
Waaw, loolu moom mun xam nga nit ki moom lim gëm moom la. Mais tey képp kuy bërekat wala képp kuy chroniqueur u làmb, su ma seetaanee man ak moom mun na ma dàq bëre, mais maa ko dàq jeexal bëre moom.
Yaa ko dàqal?
Jeexal bëre.
Jeexal bëre.
Waaw.
Yaa ko dàq jeexal bëre, c'est-à-dire?
Maa ko dàq daan.
Yaa ko dàq daan.
Waaw.
D'accord, dégg nañ ko moom mun naa moo doole graisse nga am.
Ous baal di nax sa bopp. Doole du fen.
Doole du fen.
Déedéet. Non, non, moom su xoolee samay combat, xool ay adversaire am, xool ma. Xool ni ma def samay adversaire, mu xam ne doole laa am, aw ma graisse. Mais moom xëy na nag dañ ne ko demal nga yokk graisse, mais Ous boo yokkee poids di nga indi sa bopp, nga indi problème.
Mais ñeme nga jàmmarloo ak moom?
Kan?
Ci xeex wa.
Dafa am li ma doon gënal sax, li ma koy wax, li seen waa ji wax, làmb ji dañ ko waroon wutal case, amatul daw.
Li Modou Lo wax.
Aha.
Wutal case.
Case tëj. En plus ñu def ay jéng, amul arrière.
Bu boobaa di nga gis mbër sàq.
Ah non, moom sàqi kan la sax.
Ah moom du.
Moom Modou daa yab si tere, mais moom mooy deux, xanaa moom mooy am.
Boo gisee muy daw combat am ak fils de Sadio.
Daa daw ba daan fils de Sadio di.
Ah.
Ah, lu mu def? Góor kay bu ñu la gëddee nga arrière, daaw nga arrière doo nga mën a dindi ci daaw. Daa sàqi ba daan fils de Sadio rek, xëy na tamit ñeneen ñi ñoo mën a wax rek, mais moom Modou su nee kee mooy nu mu tudd Usain Bolt. Kon moom mooy Abi Mbacke Thiam.
Mais yow ci côté xeex bi dañ daan xaar gis gis Dougar dafa mën xeex, dafa mën bëre, mais est-ce que teg foofu moom nee na tey doo xeex, doo xeex bi fan la ko teg moom?
Ah, xëy na ngaa teg si gàllaaj, mais xam naa ne moom bu arbitre soufflé rek.
Yaa ci kaw.
Non, loolu moom bali tàkk na bu yàgg fan ma ja. Man ma léemu pare.
Ah.
Non, bali moom day tàkk.
Adversaire yi nga doon bëre ak moom am na différence?
Non, ñee ñoo gën a danger.
Ñi nga bëre?
Billaay ñoo gën a danger.
Moom nee na moom ñi mu bëreel ñoo gën a danger.
Moom kan la bëreel ku danger?
Fils de Sadio.
Fils de Sadio danger la.
Ak ñan waaw.
Waaw, fils de Oli gën se da ngaa daan. Kan mooy danger bi kon? Caat bu waal da koo daan.
Ah, duggoon na fi.
Waaw.
Moom deux défaites la am ah.
Caat bu waaloo ko daan benn bi. Moom géejawaay moom tamit c'est xam na ni mos ay waa moom kay moom daa neexlewul géejawaay de, day wax nii rek di semblant nii de. Mais boo ko fëggoon tey Fatma Dia buñ ko yàkkalee reer day mos du reer.
Day mos du reer.
Non, non, du reer.
Moom nee na bu la neexee ngeen daal benn ngemb, ah ngemb ndigal mën na cee bëree Caat Daouda Fall la joor yow ba wax sax say ténor.
Non, man dama ko ne est-ce que su ma ko daanee moom ay supérieur am dinañ nangoo bëre ak man?
Ay supérieur?
Waaw.
Ay ñoom Talfa, ay ñang baalo ñooñu noonu.
Ñooñu xam nga Fatma Dia làmb moo doy waar rek, mais ñooñu sama xaaju palmarès bëriwul ak ñoom.
Looy wax ni?
Man bii mooy sama 21 combat, 18 victoire. Làmb ji ban booy moo fi mën a am 10 victoires yi consécutif?
Mais le fait que mu ne ngeen daale ngemb ñooñu nag.
Mu ne yow moom benn bi ñu indi rek munu ci dara, bëgg ji laal ci yeneen yi.
Mais kon jàpp nga ne combat bi dina metti si moom?
Non, combat bi du metti ndax du dëggal boppam Fatma Dia.
Non, moom neen day xeex de.
Barki yàlla Ous Garga du dëggal boppam, arbitre bu soufflé day daw.
Arbitre soufflé day daw.
Na way ragal sax làmb ji jeex ci ay avertissement.
Lan?
Ndax xam naa ni moom Fatma Dia fu mu taxaw dinaa ko fekk.
Léegi bu taxawee?
Ah, mun làmb ji jeex.
Su bëre?
Ma daan ko.
Bu xeexee?
Ma duma ko.
Ah yow Dougar, yow yaa neex. Yow Ous Garga mi mu fekk muy contact ak ñoom ñu baala ñoom Talfa Giro Seras ah Tafa Mbër, macha allah. Ous Garga mi ma gis nee na bii bu xees bi la de.
Non, man dama koy wax benn affaire quoi. Xam naa ni moom xam na moom kii la nu mu tudd, français la d'origine. Mais su laajoon Giro mi ma daan fekkanteel si mbapati, Giro dina nga ne sa waay xoolal feneen mais bul dugg fii. Xam naa ne muy jël combat bi yëgoowul ak ñoom.
Da nga jàpp ne fi mu dugg baaxul.
Non, baax fu mu daa mus a baax ci moom, ku ñu ko ay supérieur am sax baaxul ci ñoom di baax ci moom.
Mais ñan ñooy ay supérieur am ñoo noonu noonu?
Ay Talfa ñooy supérieur am.
Moom nee na Talfa erreur la, mais nee na bu ñu leen boole woon moo Youssou Ndour ku xëy Youssou Ndour ci kawam nga
Man sama bàmmeel laa taxaw. Billaahi, Youssou Ndour maa ko taxal ngemb biir esat. Mu dox, Talfa dox, damaa dem ñibbi.
Ndax lan?
Barke alxuraanu karim. Biñ doxee dox. Barke Alxuraanu karim, billaahi, barke Seex naa Seex Saad Saaga laa ko daggal ne ko kii su la daanee fu àdduna jaar boo fa jaaree boo mu tuddee dañuy àtte.
Samba Laobé nee na dëgg la. Rawal. E Youssou.
Billaahi wala non bokkul du ci du nekkul woon gàllaaj nekkul dara, mais damaa xam ni doole ji Youssou indi jour boobu ak bi Talfa indi bokkut. Te xam naa ni sens bi Youssou am ak ñim kontaagal ak ñi Talfa kontaagal bokkut. Te expérience sportive bi tamit bokkul. Xam nga gars yi dafa am lu bëri lu ñuy réere. Dafa am ñoo xam ne mun nga toll nu la ne mun nga nekk ci dynamique bu la neex, mais munoo leen jaaxal. Youssou dafa bokk si mbër yooyu.
Lu adversaire bi danger danger, ci supporter yi la yem ak encadrement, mais du ci moom.
Mais yow, ban problème nga am? Gis nañ fii waroon nga ko dépassé bu yàgg.
Waaw, mais dañuy sant Yàlla rek Fama, ndax man xam nga Fama, sama premier combat 1500 laa bëri. Mbapat, waaw. Tey lu mu bon bon bon, su dee 1 million sax maa ngi koy bëri. Kon maa ngi sant Yàlla bu baax, maa ngi bëri, maa ngi am na ñoo xam ñi nga am cachet mënuñu am ndam, Fatma Dia.
Waaw, mais yow, combat yi nga bëri, am na ñoo xam te ni sax dégg nañ daal, mais amuñu.
Mais Guédiawaye la nag mooy problème bi, Fatma Dia. Soutien bi mooy des, Fatma Dia. Soutien moo xaw a manqué Guédiawaye de trop nag, de trop. Au passage ñuy ñaanalaale suñu papa Lat Diop, moom daf daan teg loxo bu baax a baax si ñëpp nag, wax dëgg Yàlla ak yonent bi. Di ko ñaanal fi ko suñu borom teg, Yàlla na ko fa teggil, jeexalal ko ko ci ni ko gënal, ci nim ñu gënale ak ni mu ko gënale moom. Di ko ñaanal ñëpp ñi nga xam ne caabi daf leen féete ginnaaw, Yàlla na leen suñu borom teggil natt bi. Xam nga, di ñaanal waat suñu père Lat Diop bu baax a baax, fu mu tëdd, fi mu nekk, Yàlla na ko fa Yàlla jëlee ak jàmm, parce que amal nañu njariñ. Qu'importe lu mun a xew tamit, ñun xamuñu lan moo xew nag, xamuñu lu mu joteeg ñoom, mais ñun ñu ngi koy ñaanal njekk, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla delloo suñu biir, parce que amal nañu njariñ ak ñëpp ñi nga xamante ne dañ ko wóoroon. Parce que nit am na lu muy gàddu rek, lu mu metti metti, nañ bu ñu xool ci moom, mais nañ xool ci ñi nga xam ne mi ngi leen doon teg loxo. Xam nga, ñu koy ñaanalaat bu baax a baax a baax ak ñi nga xam ne ñëpp caabi daf leen féete ginnaaw, suñu borom delloo si leen ci biir.
Léegi lu ñu mën a xaar ci Dougar le jour?
Le jour ji moom, Fatma Dia, lu ma la mën a wax mooy Ous Garga fu mu taxaw dinaa ko fekk. Du yàgg, du yàqu, du ma yàggal fenn.
Côté mobilisation.
Waaw, côté mobilisation bi ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax a baax. Li ma la wax léegi rek, di wax autorité Guédiawaye nañ ñu jàppale bu baax a baax a baax. Di sant nag Modou Bousso Ndiaye bu baax a baax a baax nag, ndaxte mënoon nañ ne kat ah man nekkuma ci benn fonction, sama alalu bopp laa yor rek, mais xoolul loolu, daf ñuy dimbali heure bu ñu ko soxla ak nuñ ko soxla. Moom ak sunu grand Mooma Ndiaye bu baax a baax, ak ñoom Cheikh Sow ak waa Marsam Guédiawaye gi yëpp yëpp, maa leen di sant bu baax a baax a baax. Di nuyu nag sama yaay ju baax ji, borom mbuus mi, xam nga, di ko tàllalaat loxo bu baax a baax nag, ak sama yaay Langoura si Mali bu baax, ak waa Guinée gi yëpp nag maa ngi leen di sant. Sama góor gi nee na ma bu ma wax turam, mais góor gi maa ngi lay sant bu baax, yow ak waa Guinée gi yëpp yëpp, di leen tàllalaat suñu loxo bu baax a baax, di sàkkuwaat ñaan ci yow bu baax a baax a baax ak askanu Guinée bi yëpp, Fatma Dia.
Balla Gaye Siteu, loo ci wax?
Balla Gaye Siteu, loolu mooy combat bi. Non, xam nga liy problème bi, maanaam Balla Gaye su bëreewul ak Siteu làmb du neex, Siteu su bëreewul ak Balla Gaye làmb du neex. Far force la, ñoom ñaar ku ci bëreewul ak sa morom. Balla Gaye su méttee ba métt na dagg xaalisam bëreeg Siteu, parce que ñun ñi ko jege ak ñun ay fansam loolu lañ bëgg, te moom ci li ñu bëgg loolu la war a dox.
Jàpp ngeen ne Siteu ni mu bëree keroog bu ko
Non, Siteu bu bëreeg loolu Balla Gaye, làmb ji du am minute laa la, Fatma Dia.
Looy wax nii? Mais Siteu ba woon woon ni na de.
Non, maanaam li ma la stratégie bi Li ma la wax rek, Siteu encadrement am nañ ko bàyyi ne ko Siteu demal nga bëre ji, xale nga.
màgg te fa def jar.
Ñu bàyyi stratégie bi ak dam yee bu yàgg bi. Xale lu mu def Yàlla baal ko ko. Kon Siteu xale la, nay def yëfu xale, attaqué paay koñe leen, xool lu mu mun a am. Mais nag boobu moom bu mu ci boole Balla Gaye.
Mais jàpp nga ne moom Balla Gaye mën naa réussir ci moom lu gaaw?
Ah.
Moom nee na booy nee na ñoom am nañ problème de seen kaw la jëm.
Seen kaw Siteu, soo ko nee Siteu mën na la, nga ne ko Siteu mën na la naam, nga ne war ko Siteu ba muy ñetti yoon, nga ne ko da ngay dox ci kaw Balla Gaye, su la rusul danaan la déedéet, Fatma Dia.
Kon da nga jàpp ne gars yi ko bëgg a forcer rek?
Non, maanaam forcé wuñu ko sax, làmb moo fa taxaw. Ci ñoom ñaan ñëpp nag. Xam nga Balla Gaye Modou Lo seetaan nga ko, seetaanati ko. Balla Gaye yi Tapha Tine, Balla Gaye Eumeu Sène, Eumeu Sène Modou Lo, Eumeu Sène rek ñeneen ñëpp seetaan nga leen. Làmb ji lii la: Balla Gaye Siteu, Modou Lo Sa Thiès, Eumeu Sène Alioune Seye Junior, Alioune Seye 2 boobu, astafurlah, Alioune Seye 2, Tapha Tine na xaar Gris Bordeaux ak Zarko ku daan.
Mais ko Sa Thiès ak kii.
Wala boobu ilaa li ñuy dégg su fekkee am na Reug Reug Tapha Tine nañ dem bëre ji.
Boobu neex na.
Ah, loolu bu neexul lu koy dax. Reug Reug bu mun a daan Tapha Tine na bàyyi it na teg ngembam. Tapha Tine bu Reug Reug nekkee dans ci moom na teg ngembam. Fama Dia, làmb ji moo amul lu yomb, ndax ñëpp a mat cent nangam kilo, kon naxante amatu ci. Nañ bëre ñoom ñaar, loolu mooy combat.
Modou Lo, jàpp nga ne combat bu neex?
Xoola, su Modou nangoo mooy combat bi, su Modou bañee mooy combat bi. Sa Thiès su nangoo mooy combat am, su bañee mooy combat am. Neexal moo ci amul. Ñun support du dañuy génne suñu cadre mbër nekk supporter, loolu lañ bëgg. Kon ñoom mbëri tamit nañ bëri ci loolu. Modou Lo su bëriwul Sa Thiès, ku muy bëri na dem bëri ak Tapha Tine.
Su bëriwul Sa Thiès, Tapha Tine lay bëre.
Tapha Tine kese moo fi ne di.
Mais bu bàyyee may booy chance, ndax dégg na ñoo dafa regretté may chance surtout.
Non, may ko chance, may chance amul ci làmb de. Ndax xamal lan mooy may chance? Koo xam ne nii carrément fay ñu la lu la jar nga bëreeg moom, mais kuñ fay lu ko jar, may chance amatu fa de. Ñoom booy dañoo liggéey dab leen.
Ñu fay leen lu leen jar, fay booy lu leen jar, ñu bëreeg ñoom. Ñoom ba ñuy bëreeg seeni mag, ñoom dañ daan jël seen xaay di dolli pour bëreeg seeni mag. Booy nag Yàlla may na leen mobilisation bu tax ñu leen di fay ñoom lu leen jaral ñu bëri. Ñoom ci boppam li ma leen di wax mooy nañ fonkaat làmb ji, dem entraîné ji waat, xam ni carrément ñii ay xale lañ, dañuy màgg, te xam ni làmb ji amul caaxaan. Moom ponkal yi yaakaar dañuy may booy sax, may ñu ci kenn sens. Booy dañoo liggéey ba fekk leen fi ñu leen fekk. Kon nañ xool kase yi jaadu ñu bëre koog booy te def fulla ak fayda ak li leen war. Fama Dia, làmb ji amul neexal. Da ngay mun kii kat promoteur yi ak supporter lii lañ bëgg nga def ko, munoo ko, yow yaay toog di perte rek, temps bee ngi dem. Balla Gaye su toogee un an année balance pertement la fi mu nekk nii. Modou Lo su toogee un an année balance pertement la fi mu nekk nii. Parce que loo booy booy benn année nga mun a am 200 millions. Âgé ngi ñëw de, mag dikk na de. Ndax ku dem ba sa doom naan la papa bëgg naa 10,000, doonatoo gone. Modou Lo tey bu amee doom bu ko joxee 10,000 xam na fu mu ko war a def. Balla Gaye bu jëlee doom bu ko joxee 10,000 du ko yàq, xam na fu mu ko war a def. Kon mag dikk na, nañ def fulla ak fayda, entraîné, bëre xale yi mu jeex. Kenn ku ne lekk sa wërsëg, ñu puus ñi ñi ci suuf ñëw, sonn nañ.
Jaajëf.
Jaajëf waa Fatma Dia, di nuyuwaat ñëpp, di santaat ñëpp, di ñaanal Youssou Ndour mi mu dóor doomu daangu mu daanu. Ah, loolu lañ bëgg nag Fatma Dia. Non, loolu lañ bëgg sax, ndax Youssou Ndour mii moom lu dul dóor mu daanu fi mu nekk nii soxla wu ma ko ci moom. Loolu rek laa soxla.
Kontaan nañ ci yow.
Diène Kaïré, Fils de Balla dóor ko mu daanu. Ama neex Caat Daar Fall dóor ko mu daanu. Lamb ji neex.
Yow de kenn tooñoo kenn.
Non, man garaaw, man naa paqueté sax wala ma plaqué yooyu wala ma fàq dóor cabaxal yooyu noonu garaawul. Man quatre appuis sax baax na wala avertissement.
Cheikh Ahmadou Bamba Seye borom kurus gi te xam-xamam màcc lool ci wàllum ñaan ak paj, mu ñëwaat ngir saafaraal seeni jafe-jafe. Da nga amee rab wala ñu jàppale ci liggéey, say buntu tëju. Soo ñëwee ci Cheikh Ahmadou Bamba Seye mu dindil la ko ci lu gaaw. Da nga di jigéen te woo am doom, moo ci gaaw. Soo amee ay jafe-jafe ci wàllum këyit te bëgg a liggéey, mani la ñëwal fii mu sàkkul la ay ñaan. Da nga ne ci ay njongante wala nga soxla sax lii di wàllum nguur, mën na la ci indil ay pexe. Dama ni yemul foofu de, lépp lu jëm ci ay xeetu jàngoro ba mu des li nga xamante ni moo di diabète ak tension. Soo ko bëggee jot nag, da ngay contact numéro bi 77 585 69 15. Cheikh Ahmadou Bamba Seye borom kurus gi, la solution.
Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, tóor na. Diop tóor na. Mor a ngi tóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw.
Da koy tóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey, Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye production.